Asalaamaaleykum. Sëriñ bi laaj ne dafa dégg ñu wax ne banque denc fa sa alal wala noo fa mën a jëflanteeg moom lépp lu xaraam la. Loolu li ma ko ci wax de mooy boroom xam-xam yi dañoo wuute ni ñuy gisee mbirum banque. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne yow li ngay denc ci banque bi nii donte amoo ci intérêt teewul xaraam na, ndax yow da nga lebal banque bi te am na xeetu intérêt boo ci amee ak lum lay jariñ yow, te bépp leble boo xam ni njariñ da cey juddoo dañ jàpp ne riba la. Lu mel noonu am na ñoo xam ne bët boobu lañ ko gisee, am ñoo xam ne dañu gis ne yow da ngaa dénk rek banque bi. Léegi nag dénkaane moom bu fekkee ne ka ngay dénk da koy jëfandikoo ci lu xaraam wala ci riba, loolu moom dénkaane gi dafay xaraam. Waaye nag boo ci loroo ci dénk ko nga xam ne amoo fenn fu mën a denc sa alal, te jàpp nga ne boo ko dencalee sa bopp mënees na koo sàcc wala yu demee noonu, loolu war nañ la doon nga dénk koo xam ni xëy na benn intérêt du ci juddoo bu jëm ci yow, waaye nag moom da ciy jëflante ci anam gu xaraam. Borom xam-xam yi wax nañ loolu. Léegi nag mu des nag banque moom dafa bari nu muy jëflante, du jege ni ci denc alal rek ak yu demee noonu. Léeg-léeg état ci boobu ñi muy liggéeyloo da leen di sartal, maanaam lam leen di fay mu jaarale ko ci banque. Xam ko kon maanaam wala nit ki liggéey ci société boo xam ne société bi ci moom moo ko gàll ne faw li ma lay fay dama ko jaarale ci banque bi. Ku mel noonu xam nga kon faw moom alalam jaar ci banque mënta ñàkk. Maanaam yooyu daal du moom banque daal du lépp lu muy def rek lu xaraam la, wala du képp ku fa jaarale daraam rek def na lu xaraam, déedéet. Léeg-léeg nit ki bu fekkee sax denc gi muy denc alalam ci banque bi loru bu wér moo ko waral, ngir amul beneen banque bu dëppook ni lislaam bëggee bu mën a denc alalam, kooku denc gam ko fay denc te bañ a jël benn nag ca intérêt ci intérêt yi ñu ko fay tegal, loolu moom dagan na ci borom xam-xam yi bare bari wax. Am na ñu ne sax intérêt yooyu liñ lay tegal nii ci man nga koy jël, waaye nag bul ko jëfandikoo, dugal ko ci anam yi jëf yu baax yi, lu mel ne ay école ak ñu ñàkk ñeeg daara yeeg yu demee noonu mën nga ko fay joxe. Waaye nag banque itam boo demee compte yi ay xeet la, am na compte yoo xam ne kenn du la tegal dara moom, waaye boo yow da ngaa dénk sa alal xëy na koo xam ne da ciy jëfandikoo, day jëflante jëflante bu xaraam. Loolu nag bu fekkee lor moo tax nga dénkaane ko fa, xëy na dara du ci ne. Su fekkee ne itam yow li tax sa alal di jaar foofu, ki ngay liggéeyal muy moo xam état la wala muy ab société moo la gàll ne faw foofu la ko jaarale, loolu ba tey boo xëy na doo ci am benn bàkkaar. Wallahu taala alaalimu.